La dikkee exactement?
Salle de classe, bon, soo amee 20 à 25 millions nga am benn salle de classe. Ah, xam nga loolu yooyu nag, man techniciens yi laa koy bàyyil, ñoom ñoo koy am, mais xam naa ni.
20 à.
Salle de classe bu baax, da ngay dem Thiès noonu nga xool salle de, ba pare salle de classe, c'est équipé en table banc, du salle de classe mur kese kese ah. Salle de classe équipée à table banc, lépp pare.
Yow moom xanaa tabaxoo salle de classe dong, xanaa tabaxoo salle de classe dong, xanaa yow ay immeuble ngay tabax, ay immeuble wala ay cité nga bëgg a tabax, ay cité. Yow 20 millions jàpp 25 millions, maire Thiès Ouest bi nee na loolu mooy defar salle de classe. Grand Adama Fall, war ngeen a jóg de, sowe seen gox bi, sowe seen gox bi jot na de. Maire Thiès Ouest nee na salle de classe 20 millions jàpp 25 millions moo koy tabax. Seet sama yow, sa salle de classe yi cher na de. Lii de yow boo ci tabaxee ñeenti salle de classe muy 100 millions. Ah, yow sa salle de classe yi cher na de. Yow damaa defe ne immeuble nga ko jaawale, immeuble wala cité. Damaa yaakaar ne loolu nga doon tabax jaawale ko de, waaye du salle de classe kese kese kese. 20 millions jàpp 25 millions, loolu moom jiite moom c'est pas vrai moom, nañu waxante dëgg, waaye loolu gëwuma ko daal. Grand Adama Fall, maa ngi leen woo, mobiliser wu leen. Bu demee ba seen maire bi ne benn salle de classe 20 millions jàpp 25 millions moo koy tabax, tiit jot na, tiit jot na de. Te maire yu bëri nii la nekke, maire yu bëri nii la nekke. Yow de, ku la tabaxloo woon ay cité tey nga ray ko, ku la tabaxloo woon ay cité tey nga ray ko. Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Di remercier suñ mbokk patriote guy gi. Vraiment temps yëpp maa ngi xool ay vidéo am ak ay intervention yoo xam ne da koy def. Mais vraiment booy seetaan da ngay xam ne guy gi patriote la. Bi mu doonee patriote ba pare tamit doyul, kuy topp actualité la, parce que li muy wax da koy xam, di ko teg ci yoon, di ko teg ci temps. Te li mu wax ne mbir yi li koy lijjanti mooy gatsa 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 biis la war a tudd. Parce que tey jii da ngay gis ne DC ASER bi, comme ni ko guy gi waxee, bi mu demee ci yoon dañ ko jox dëgg. Te jamono yee ca ginnaaw gisoon ngeen ñu toogoon ci télé yi ak rajo yi di ko ŋàññi. Te soo koy ŋàññi moom mi ngi dugg ci dëkk àll yi di taal courant bi. Kon tey guy gi mi jàmbaar la, ku ñu war a remercier la, ku ñu war a sant la. Donte réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk nag, képp koo xamante si nii def na ci lu baax sa bopp nga ko defal. Waaye soo gisee ñu ko ciy seppi di ko sant di ko gërëm, dafa am ay moroomam yu mel ne moom mënoon a jël, mën a jël position man di wax ci actualité réew mi te defuñu ko. Parce que bari na ay nit yoo xam ne ñi ngi ci réew mi, mais réew mi dox ak mu bañ a dox seen yoon nekku ci. Am ñoo xam ne dégluwuñ lan mooy actualité, dégluwuñ rapport, dégluwuñ réew mu yàqu, dégluwuñ dara, ci ay caaxaan lañ nekk. Tey jii mënoon naa féete ci côté googu noonu. Tey jii nii li ko jàpp te yëkkati ko muy jëfi kulunaa ji. Parce que képp koo xamante si ni ab sénégalais nga, nga xool rapport bi, xam dara ci information ba pare méroo, yow doob sénégalais des na. Ndax Sénégal ni nu ko yàqee dafa ëpp, ni nu ko yàqee dafa ëpp. Kon guy gi mi ku jara sant la, ku jara ñaanal la aussi, ku jara sant la, ku jara ñaanal la. Loolu moom maa ngi leen koy wax bu baax a baax a baax, ñu bàyyi ci xel. Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne Thierno Alassane Sall nit ku ñàkk jom la, te dinaa leen wan li tax ma wax ne Thierno Alassane Sall nit ku ñàkk jom la. Parce que ñàkk jom weesuwut nga dem déposé ji benn projet de loi ne da nga bëgg ñu dindi amnistie bi. Député Ismaïla Diallo bu ngeen ngi neew, premier vice président assemblée nationale, bim la xëyee suba bindal la ci Facebook bi, nga gis li mu la bindal, waroo woon a dem assemblée nationale di jël kaddu. Waaye amoo jom, amoo liggéeyu ndey, looloo tax nga dem jël fa jël kaddu. Le président Ousmane Sonko futti la ba nga set wicc, teg la sa place, wan sénégalais yépp ne amoo xam-xam, xol bu bon ngay waxee. Parce que ñu bëri dama doon dégg ñu naan Thierno Alassane Sall Xol bee bon waaye am na xam-xam. Non, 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 bu leen waxati am na xam-xam. Thierno Alassane Sall amul xam-xam, xol bu bon lay waxe waaye amul xam-xam. Député Ismaïla Diallo ci post Facebook bi mu def daf laa xamal ne maanaam ba ñuy wate amnistie, waa Pastef dañoo lànk taxaw opposé wu ne duñu ko watee. Yemun ci loolu de, ñu dem avant campagne, ñu ne bu ñu Yàlla joxee réew mi dinañ def projet de loi boo xam ne day abrogé loi bi. Yemun ci loolu de, ñu campagne ko. Yemun ci loolu de, ñu campagne waat ko ba jël Assemblée nationale bi, waaye toog ci plateau yi, toog ci rajo yi, fépp di fa taxaw ne dañuy abrogé loi bi, incha Allahu rabbi. Kon su fekkee dangaa dem nga taxaw naan da ngay jéem a dugal ab loi, ñàkk jom a tax nga di ko déglu. Yemoo ca lool de, yow boo déglu woon Ismaïla Diallo député, doo dem di jël kàddu di wax yeneen. Ba nga jëlee kàddu question d'actualité, laajoo dara, waxi naa féq nga fa nekke, wax yoo xam ne teguwut fenn. Sama waa ji bi mu jëlee kàddu summi la ba nga dese ab anaconda ab kese. Bi nga génnee di wax ak journaliste yi, yaa ngi war a kaas say ñuus, kaasoo sa ay ñuus, di kaas ñuusi ki sant Sall te dëkk Mbaaw, boroom kéwal yi, 45 milliards ki ko jënde woon arme yi, ki jabet ki. Kaasoo say ñuus de, ngay kaasi ñuusam, te yow ñu futti la ba nga dese anaconda ab kese. Te yow dangaa ñàkk jom. Xam nga lu tax nga ñàkk jom? Yow yaay seule personne, seul homme politique boo xamante si nii dangaa ñëwee Assemblée nationale plus fort reste, ñu ñëwaat ak plus fort reste. Waroon nga am jom bu la ay nit tungoomee ba def la ab député, député jotaat war donte ñaari député waroon nga ko mën a jàllale, waaye ngay xoole ñu lay tungoomaat di la yóbbuwaat plus fort reste. Yow yaay roi plus fort reste. Soo amoon jom da nga fexe ba bii yoon booy ñëw da nga indaale donte benn député, mais defoo ko. Nga bëgg a taxaw ci plateau yi ak rajo yi di mbërti mbërti. Sonko du seen moroom, seen baay la. Sonko du seen moroom, seen baay la. Dee leen ko wax baay, loolooy dëgg.